Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, seen mbokk, seen surga, seen am di jàmm, Malick Diop. Ma ñëwaat wéyal suñu waxtaan, suñu jukki ci weeru Linjil ak suñu émission Yaakaar ju Sax, suñu centre Yaakaar ju Sax fii. Donc fas yéene wéyal li nga xam ne moom la Yàlla wax ci Injil jëmee ci Insa Almasi bi, ak li nga xam ne moom la Insa ci boppam wax, mais li nga xam ne itamit yonent yi waxoon nañ ko ci Almasi bi, li mu waroon a defal, li mu waroon a matal, ak li nga xam ne nit ñi dundoon ak moom ci jamono seede nañ ko. Ndaxte yonent bi mujjoon ci jamono yi Insa moom yonent Yàlla Yaxya, moom itamit defoon na ay seede yu rëy jëme ci Insa, la mu wax, la mu doon ak la Yàlla wax ci moom. Kon ñu wéyal ci ñaareelu pàccu saar 7, tàmbale ci aaya 25, ñu xool ne lan la ñu doon wax ci Yeesu niki Almasi bi. Kon mu wéyal, mu ne am na ci waa Yerusalem ñu doon wax ne: "Xanaa du nit ki lañuy wuta rey? Xool leen, mu ngi werante ci biir nit ñi te kenn du ko wax dara. Ndax sunu kilifa yi dañu xam ne mooy Almasi bi? Waaye waa ji xam nañu fu mu jóge, te saa su Almasi bi di dikk, kenn du xam fu mu bàyyikoo." Yeesu di jàngale ca kër Yàlla ga, daldi wax ca kaw ne: "Ndax xam ngeen ma te xam fi ma jóge? Ñëwaluma sama bopp, waaye ki ma yónni ku wóor la. Yéen xamuleen ko, man xam naa ko, ndax sa moom laa jóge, te itamit moo ma yónni." Noonu ñu koy wuta jàpp, waaye kenn mënu ko woon dara, ndax waxtoom jotagul woon. Moona nag ñu bare ca mbooloo ma gëm nañu ko. Ñu nga naan: "Ndax bés bu Almasi bi dikkee, ay firndeem dina ëpp yu nit ki?" Waaye Farisiyen ya daldi dégg la mbooloo ma doon déeyante ci mbir Yeesu. Saraxlekat yu mag ya ak Farisiyen ya yabal ay alkaati ñu dem wotu ko, wut ko ci kër Yàlla ga ngir ñu mën koo jàpp. Yeesu nee na: "Dinaa nekk ak yéen fii ab diir, soog a dem ci ki ma yónni. Dingeen ma seet, waaye du ngeen ma gis, te du ngeen mën a dem fa ma nekk." Yawut yi di laayante ci seen biir naan: "Fu muy dem fu ñu ko dul fekk? Mbaa fu dara mënta, mbaa fu nara dem, mbaa fu mu nara dem sa Yawut ya, sa Grek ya, te jàngal Grek ya? Lan la baat yi muy wax di tekki: 'Dingeen ma seet, waaye du ngeen ma gis, ak du ngeen mën a dem fa ma nekk'?" Bés ba mujjoon sa màggal ga moo ëpp solo. Keroog Yeesu taxaw wax ca kaw ne: "Ku mar na ñëw ci man, ku gëm na naan. Ndaxte Mbind mi nee na: ndox mu bare may dundal dina xellee ci dënnam." Booba li ko taxoon di wax mooy xelum Yàlla mi ko bi nekkoon ci moom, bi ni ko naroon a jot. Fekk na jógeeguñu woon, jotaguñu woon xelum Yàlla mi, ndaxte ndamu Yeesu feeñagul woon. Bi ñu déggee wax jooju, am ay nit sa mbooloo ma ñu naan: "Dëgg-dëgg kii mooy yonent bi war a ñëw." Ñeneen ña naan: "Mooy Almasi bi." Ña ca des it naan: "Waaye man nan la Almasi bi mën a jógee Galile? Mbind mi wax na ne Almasi bi ci xeetu Daawuda lay wàcce, te Betleyem, dëkku Betleyem mooy dëkku Daawuda, lay jóge." Noonu féewaloo daldi am ci seen biir mbooloo ma, ndax Yeesu am na sa ñoom ñu ko bëggoon a jàpp, waaye kenn mënalu ko woon dara. Kon ñu gisaat, taxaw tuuti fii, seetlu li nga xamante ni moom la nit ñi doon wax, li nga xamante ni moom la Insa doon wax ak li mu jàngale: "Ku mar na ñëw ci man, ku gëm, ndaxte mbindim nee na ndox mu bare dina balle, dina dund, dina jóge ci moom, dina ñëw ci moom, dina xelli ci dënnam." Kon muy kàddu yi nga xam ne Insa doon na ko wax, muy ndox mi nga xam ne dafay joxe dund. Toujours bu ñu ko waxee, dafay dellu ci waat ci pas Insa si jëmmam bi jël jëmmu nit, mais Yàlla, xelum Yàlla, kàddu Yàlla bi nga xam ne moom moo jël jëmmu nit, te wax yi mu doon wax di joxe dund, ndaxte kàddu Yàlla moom mooy joxe dund. Te mu ñu waxaat ni Almasi bi si xeetu Daawuda lay jóge. Waaw, dëgg la, si réew sëtu Daawuda lay doon, te Betleyem tamit lay mooy dëkku Daawuda, fa lay cosaanoo. Te gis nañu, bu ñu gisee, nañu gis ni ay waajuram fa la ñu cosaanoo. Yeesu si askanu Daawuda la bokk. Kon ni ñu koy faral di waxee rek ba tey, su ngeen bëggee kenn ku ci nekk si la ko ci gën a ñor, bu ñu si laajee question, bu ñu si posé question si WhatsApp wala si Messenger, dinañ ko indil ay tontu yu leer. Te lépp li ñuy wax du suñu xam-xam, ndax ñun xamuñu dara, waaye bëgg xam rek ni li ñuy wax lépp ñu ngi ko jukkee si téereb Injil, Injil bi nga xamante ni lenn ci Injil, Tawret, Zabuur, Injil ak wax yi yonent Yàlla Suleymaan, Daawuda ak Muusa ak yooyu, mooy si la ñuy jukki si li ñuy séddu ak yéen. Du suñu ay waxi bopp, ndaxte ñun xamuñu dara, bërki démb lañu. Ton ñu ngi wéyal ba tey gis li nga xam ne moom la Yeesu wax njiit yi nga xamante ni gëmuñu Yeesu. Donc ñu wéyal si ba léegi si saar 7, aaya 45, mu ni: bi alkaati yi delloo, saraxlakat yu mag ya ak pharisien ya laaj leen ne: "Lu tax indiwu leen ko?" Maanaam Yeesu bu ñu leen yónni woon ñu jëli ko. Alkaati yi ne leen: "Kenn mosula waxee ni nit kooku." Ñu firndeel loolu moo tax mënuñu woon indi Insa, ndaxte kenn nit mosula waxee ni moom. Noonu pharisien yi laaj leen ne: "Mbaa naxuñu leen yéen itamit? Ndax am na kenn ci saraxlakat yi walla ci pharisien yi ku ko gëm? Déedéet. Waaye mbooloo mi xamuñu yoonu Muusa, ñu alku lañu." Nikodem bokkoon na ca pharisien ya fa nekkoon, fekk moo seetsi woon Yeesu lu jiitu. Mu ne leen: "Ndax ci sunu yoon mën nañoo daan kenn te dégluwuñu ko, mbaa ñu xam la mu def?" Ñu ne ko: "Mbaa du yow itamit danga bokk ci diwaanu Galile? Gëstul, kon dinga xam ne benn yonent mosula jóge Galile." Kon ñu gis fii ne même kilifa diine yi, boroom xam-xam yi, xamoon nañ dëgg-dëgg Yeesu fan la waroon juddoo, ci ban xeet la bokk, ci ban askan, maanaam Almasi bi fan la waroon juddoo, surtout Daawuda. Waxoon nañ sax, am na ñu waxoon ni Almasi bi bu ñëwee kenn warul, kenn du xam fan la jógee. Ñoom loolu la ñu yaakaar, dafay jékki-jékki rek ni jamet. Dëgg la, bokkoon na ci aspect bi nga xam ne kenn xamul fu mu jógee, ndax dañu wax ne jànq bi mooy ëmb te mosul xam góor. Kon kooku ka muy ëmb kenn du xam fa mu jógee, dina doy waar. Waaye Insa ci boppam dina ko jàngale. Kon loolu yëpp nekk ci biir mbóoti di leen wax ni niñ koy waxee, su ngeen amee ay laaj, su ngeen bëggee gën a xóotal, ñu gën a xóotal, gën a yaatal, mën ngeen ñu bind, mën ngeen ñu envoyé ay message ci suñu ay numéro WhatsApp wala Messenger, te dinañ leen indil ay tontu yi nga xamante ni du suñu ay tontu, ci kàddu gi la jógee, ci Injil la jógee, ci Sabuur la jógee, ci Tawret la jóge, ci wax yi yonent yi nga xam ne Yàlla waxoon na ko ay junni junni at Yàlla ci ay yonentam, Moussa, Daawuda, Suleymaan, Ibrahima ak yeneen yeneen yonent yi nga xam ne mënuñu leen lim ñoom ñëpp. Kon fa la ñuy jukkee li ñuy indi di leen ko wax, du suñu ay waxi bopp. Kon waaw, mooy li nga xamante ni moom lañ leen di yoon indil tey. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje lu yàggul ci beneen jukki. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla barkeel leen, barkeel ñu, te def jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci suñu ay émission Suñu Yaakaar.